A jóg, nit ñee ko tax a jóg, askan wee ko tax a jóg, ba tax na yéen ñii toog, yéen a ci ëpp solo ñëpp. Kon dañuy commencer suñu ay allocution. En attendant tamit, bépp autorité bu fi ñëw rek nga mën a jël le train en marche. Kon Malaw, su fekkee mën na ñëw, mu ñëw def ñaan ci jataay bi. Macha Allah, ñu door ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko it ci alhamdulilahi rabbil alamin.
المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا، وعلى كل يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى وعلى آله.
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ma santee Yàlla, julli ci sang-sang yi, di julli di sant sama ñaari waajur, di sant sama ndey ak sama baay, di sant sama borom kër bi nga xam ne moo ma permettre tey ma toog fii di politique, di wax ak yéen. Di ko sant nag, ko sant yem. Sant bi nag am na commencement waaye amul fin. Ma ñëw rek di nuyu délégation yi nga xam ne ñoo fi ñëw, di si jiital nag ki nga xam ne mooy sama xarit, nga xam ne moom laay guddeel di ko bëccëgal, di daw li nga xam ne moo ko neex, di liggéey ba Sénégal yépp xam ko, muy kan? Muy monsieur le ministre Dame Diop. Di nuyu tamit soxnaam. Tey bés bi nag dafa ala dawme, ndax lan? Tey monsieur le ministre dafa ñëw ànd ak soxnaam. Soxnaam nag di kenn si man, mu jiitu ñëw tey si bés bi. Ma kontaan si lool, kontaante bi nga xam ne am na commencement maay waaye amul fin. Su ma limee nag damay juum. Képp ki nga xam ne rek yaa ngi si kaw tribune bi, autorité yi nga xam ne ñoo ngi fi ànd ak monsieur le ministre ak ñi nga xam ne monsieur le ministre fii la leen fekk, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di kontaan si yéen nag lu baax a baax a baax. Di ñëw nag di jël sama sant ak sama ngërëm di ko jox waa kaw gi nga xam ne ñoom depuis si 4 heures ba tey, mun naa wax 3 heures ba léegi, si taw bi bu muy taw ba tey, ñu ngi fii ak man, muy waa Ngoye. Foofu maa ngi fay wax Béatrice. Béatrice ñëw ànd ak ay xale yu góor, ba tey ñibbeeguñu, ñoo ngi fiy toog di ma xaar. May gërëm tamit Fari Cissé, mu du jógee ba Xube ñëw ànd fee, ñu nga nee toog. Ku nekk xam ne Xube sori na, ñu toog ba léegi toog di fi xaar, di xaar kan? Kenn ki nga xam ne mooy monsieur le ministre bi nga xam ne moom lañ fi doon xaar. Di gërëm ñëpp nag, di jël nuyoo bi rek di ko teg aussi, di gërëm sama parrain yi nga xam ne ñoom laa parrainé bés bi. Parrain yi di kan? Di Pape Modou Fall, dëgg moo wóor. Ah, di aussi Soumaré mi nga xam ne tamit ay frère Dame lañu, tey nekk ci ginnaawam di liggéey ak ñoom. Parrain bi nag, buñ ko déggee, xam naa dina jaaxal nit ñi wala du leen jaaxal, mais lu yomb la rek à expliquer, puisque docteur Modou Fall, dëgg moo wóor, dafay liggéey liggéey bu rafet ci biir Diourbel. Pour delloo ko njukkal nag, il faut que pour bu ñu nekk ci ginnaaw Dame Diop, tey ñëwul, mi ngi delloo, mi ngi indi délégation. Délégation bi aussi maa ngi koy nuyu, di ko jox wàccu waayam, di liggéey liggéey bu rafet ci biir Diourbel. Pour delloo ko njukkal, loolu moo indi tey ma jox ko parrain bi. Ma delluwaat parrainé ki nga xam ne mooy docteur Soumaré, puisque docteur Soumaré tey dafa moo nekkoon suñu coordinateur au niveau des élections ci Thierno Kandji. Loolu moo indi tey ma jox ko moom tamit bés bi. Ah, di kontaan nag, di gërëm ñi nga xam ne ñooy sama waa koñ. Liw bi ngelaw bi la, puisque tey su ma toogee fii bay mun a wax, Yaakaar naa ne tey waa Thierno Kandji ñoo ma ko may, puisque Thierno Kandji guddee nañ ma, bëccëgal nañ ma, lépp luñ fi wax tey seen xër rek la si man. Kon tey su ma ñëwee fay fii toog, lépp tey li nga xam ne mun naa ko ñaari dox di leen gërëm, di leen sant, ndax su ma jógee ngeen xëy, su ma gontee ngeen gont, mënuma leen a fay. Yéen a ngi dox si li nga xam ne lépp li nga xam ne man wax naa leen ko, ngeen koy dox, yéen a koy dox guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ah, mouvement bi nag, ma créé nag mouvement, puisque dafa dem ba nga xam ne nit boo nekkee si leen nag, il faut nga taxaw seetlu. Ma dem nag ba si biir mouvement bi, comme ni ma ko waxee, mu am dëkk yu bëri yu si bokk environ si entourage yu Diourbel, muy ay Ngoye, ay Xube, ay Diourbel toog ñoo ngi fi. Maa fàttewuma leen, maa ngi leen di nuyu. Waa Diourbel toog, nuyu naa leen, di leen sant, di leen gërëm. Gis naa seen teewaay, di ko rafetlu lool. Waa Ndayane aussi ñu ngi fi. Kon boog madame Badiane dafa dem ba nga xam ne au niveau des quatre grands quartiers aux alentours de Diourbel, fu nekk am naa fa ay mbootaay. Moo tax ma dem ba nga xam ne mënatul nekk derrière Dame Diop, il faut que ma boole loolu yëpp, regroupé ko tey pour kenn rek muy sama leader. Su ngeen ma ko nangami am seen revendication, ñu lay wax nag, ah, ñu ngi bàyyi nag xel, nga bàyyi nag xel si li nga xam ne moom lañ la wax. May daanal kàddu yi rek, mënuma daanal kàddu yi te gërëmuma kenn ki nga xam ne kenn la si man tey. Comme yéen, yéen a ko bëggal seen bopp, tànnal ko seen bopp, muy comme jigéen, comme waxal ngeen ak jëkkëram, jëkkëram dégg na li nga xam ne moom lañ ko lancé, message yi nga xam ne moom lañ ko fi lancé, ngeen nangul ma ko, di ma déggal lépp li nga xam ne man nag sama mbooloo mi diñ ma déggal, puisque comme ni ko Danso waxee, damaa yàkkamti mbooloo mi wa gis nañ ne yàkkamti wuñ, ndax ñoom li ñuy def da leen a ñor, puisque ñun lii gisoo ko fenn, ngay meeting ba minuit ay nit toog. Loolu man madame Badiane mun naa wax man rek maa ko am. Ay nit toog 3 heures ba léegi di toog di xaar, ñuy doxal nag, ndax man madame Badiane damay doxal, ma gis ministre doxal, ma ñàkk a gis ministre doxal. Man nekkuma jigéen bi nga xam ne wala góor bi nga xam ne day xaar ba ministre ñëw muy doog a doxal. Man damay doxal, man ak samay waa mbootaay, man dañuy doxal pour développement, dañuy doxal pour yóbbu daal, dañuy doxal pour dem mairie. Man damay doxal ba nga xam ne damay teg Dame si siège mairie bi. Man loolu laay def. Man madame Badiane damay yóbbu man à moi seul. Man suñu waxee ne Thierno Kandji kenn mënut a fëgg dënnam wax man mën naa fi lii, man Diallo Diéry mën naa fëgg sama dënn ne mën naa fi lii, ndax yéen kan la? Yéen moo tax, yéen la, yéen, yéen, yéen. Man du man, mais yéen la. Kon boog madame, man nag su ngeen soxla daa wala madame Diop.
Présenter leen samay excuse, ndax 15 heures ba léegi ba muy jot, nit ñi toog, kenn yënguwul, kenn demul. Loolu ku am conviction ak engagement moo koy def. Lii dafay wane ne yéen, madame Badiane mooy seen responsable. Fu mu leen fanaan loo ngeen fanaan, fu mu leen yendu loo ngeen yendu fa, parce que vous êtes des hommes et des femmes de conviction. Madame Badiane, jërëjëf. Lii nga def nii tey, mën naa wax ne defaat la. Ñëw naa fii, nga def sa meeting de rentrée mémorable, dajale fi mbooloo bu mucc ayib. Loolu doyoon na ci wane sa bopp ci politique. Aujourd'hui, vous êtes une référence politique, une réalité politique dans le landerneau du département de Diourbel.
Loolu nag li la ko jox mooy sa engagement. Penda wax na ko, li ngay def da nga koy def avec le cœur, da nga koy def ak yéene, da nga koy def parce que yow sa àdduna jàpp nga ne da nga war a dimbale sa ay semblable. Penda wax na ko, jël nga ay initiative, jël say moyen bopp def ko ci jàppale ñi nga xam ni yéen a ànd, jàppale sax ñoo xam ni àndu leen. Loolu nag moo tax Yàlla Alaaji Baara Sambaawo ñoom gën a xam kuy lebal lebale Yàlla, parce que li nga am tey fii ci bëccëg fii ci Thierno Kandji, sante ko say waajur, sante ko sa borom kër bële, monsieur Badiane, à qui je rends un hommage appuyé. Monsieur Badiane, merci beaucoup, merci pour tout ce que vous avez fait pour moi à travers votre épouse madame Badiane. Su la neexoon lii du am, su la neexoon du dugg ci politique, su la neexoon àll bi muy jël di ko jox ci nit ñi du ko ci def, waaye su ko mënee ñeme ko di ko def, c'est parce que yaa ko dimbale. Donc moi, je vous rends un hommage appuyé. Tey cant gi, ngërëm gi, madame Badiane moom ko, yow yaa ko moom, parce que lu ñu njéega tey ay njàkk. Vous êtes ba Alaaji mu nga wax léegi, vous êtes un homme efficace et effacé. Vous avez choisi l'ombre et vous auriez pu être à la lumière. Merci beaucoup, monsieur Badiane, pour tout, parce que je sais que tout ce que vous faites pour madame Badiane, vous le faites pour moi. Je vous remercie vraiment du fond du cœur. Vous avez une épouse exceptionnelle parce qu'elle agit toujours pour le cœur et pour ses semblables. Donc madame Badiane, maa ngi lay sant di la gërëm ci li nga def, sant sa responsable yi toog fi yëpp, rawatina sa mbokk yi nga àndal ñu taxaw sama gannaaw. Sa xër rek moo tax nga def lii, sa yéene ma, sa jàppale ma moo tax nga def lii, parce que soo jëlee bés bu toll nii woo ma ci, nga tudde ko sama ay rakk, sama ay collaborateur, mu mën ci wax directeur général Souleymane Soumaré, nga def ko parrain, def parrain Pape Modou Fall, dëgg moo wóor, directeur de l'emploi, jël sama soxna mi ma yóbbante léegi bi may jël kàddu ne ma santal ma madame Badiane.